Sëñ Abdoulahi. Nga xam ne jamono ji mën naa ne source bi nga xam ne ci li ñuy gëstoo li ci gën a wér bu noonu delluwaay. Ci gëstu mën nañ koo wax ne Sëñ Xaadim mooy delluwaay bi ci jamono ji. Ndax it wax dëgg Yàlla ba li way juróom gëstu woon lu ci bari, garde na ko, réer ko. Sëñ Murtada doom ji di ci def liggéey bu rëy rëy, Yàlla na suñu borom yokk ko wér.
Amin, amin, amin.
Waaw, suñu maam jooju di Omar Kaba, di kenn ci maami réew mi, di maami ñu baree bare bare ci Mbakol. Nga xam ne ci at yu yàgg, xëy na mënuñu wax at mi ne at sàngam la. Waaye daal xam naa ne moom 600 moom ci ay at war na koo mat.
600 at.
Ci at woo war na koo mat. Waaye nag exact mun tollool dëgg-dëgg moom xamaguñ ko. Moom nag bi muy ñëw ci booba nag xëy na réew mi ñuy wax Sénégal tuddagutoon Sénégal. Ndax ay gox rek ñoo fi nekkoon, ñaay Bawal ak Njàmbur ak Kajoor ak yu demee na ñoom. Ndax ñu bari dañ naan bi mu dikkee ci réew mi di Sénégal, waaye boobu réew mi tuddagul Sénégal. Sénégal moom taxul mu yàgg lool. Àndoon na fee ay kàngam yu baree bari, ku ci mel ne maa gànna Biraan Xummaak ak Busara Jaane ak ñeneen ak ñeneen ci ay kilifa yu war a mat juróom-ñaar. Bi mu dikkee it ci réew mi, ci gox bi wala ci Njàmbur, wàcc fee ñuy wax Njàmbur. Njigéen Jeng ku ñu wax Wontu Sala Jeng dalal ko. Xam naa ab diir ci tënk rek may ko fa doomam ju ñuy wax Farimata Jeng. Ci Farimata Jeng moomu nag daanaka nga xam ne doom jam ca am mu soqi ko ci moom muy wax Moussa Farimata Jeng. Moussa Farimata Jeng moomu moo jàng ji woon Fuuta. Nga xam ne wax nañ ne ku ñu wax maanaam ab sa mbuunoon Siise moom lañ ko jox muy soxnaam, mu am ca ñaari bant. Muy Laamin Yoro ab sa mbuunoon ak Mamour Yoro ab sa mbuunoon. Donte Mamour nag ñu bari bu ñuy tudd duñ ko tudd. Laamin lañ gën a xam. Waaye meew nu njàmme daanaka ñëpp seen càll ci Mamour Yoro moom la lay génne. Laamin Yoro moomu nag nga xam ne moom ñaari doom rek la ko Yàlla dénk, muy ay miiru tàkk caam ak yéeri tàkku caam. Waaye ci yéeri nag daanaka ci la njaboot gi gën a yaatoo. Donte ay miiru man genn càll lañ ci xamagun, mooy fi nga xam ne ci la maam Xaadi soqi ko ak ñim bokkal Musa Daaro. Yéeri moomu nag moom moo demoon Bawal. Gàddaay dem Bawal ci dëkk bu ñuy wax maam fee ñu ko waxati, teelootuma turu dëkk bi. Ci boori Làmbaay la. Ñu jëkk ko faa jox soxna suñuy wax Kumba Jéey. Mu am ca Alsaan koom sa gijee. Am na ñu wax ne amoon na ci ñeneen. Waaye Alsaan rek moo ci jot a dund.
Alsaan ko moom sa gijee.
Waaw, ginnaaw bi it mu dem ci boori Làmbaay. Ci ku jox fa bi Lankaar Ngom, may ko doomam ñuy wax Jaynaba Ngom. Moom am na ci ñetti bant. Muy Laamin Jaynaba Ngom muy Kéeri. Yéeri Jaynaba Ngom muy Ndemeen. Ak ay miir Jaynaba Ngom muy Ciide.
Ciide.
Waaw, ñetti bant yooyu la ci am. Waaye ci Alsaan mi nga xam ne it dëkk yu baree bari ci Mbaakol, lu mel ne ay Mirina Astaak, Mewndoo, Xelkoom ak yeneen dëkk yu baree baree bari ci Alsaan ku moom sa gijee moomu lan sëtoo. Waaye bu fekkee ne sëñ Matar may nga ma ko, dañuy ñëw ci Cheikh Mahamadul Muntaxa al Khalifa. Nga xam ne moom ginnaaw Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu anhu, day am Mbaakol ci wet gépp.
Ci wet
yëpp. Sëñ Muntaxa xam naa juróom-ñeenti yoon yu mu dugg ci Mbaakol.
Dugg na ci Mbaakol juróom-ñeenti yoon.
Waaw, juróom-ñeenti yoon yoo xam ne dugg na ko ci Mbaakol. Bu fekkee may nga ma ko ñu tudd ko.
Waaw, bisimilah.
Ndax njaga ginnaaw Yàlla moo fi sunum Sëriñ Tuubaa. Te it mënuñu tudd dara ci lu baax ba noppi jël ko. Cheikh Mahamadul Muntaxa ci Alsaan ko moom sa gijee moom ma tuddoon sànq. Bu fekkee da nga ko bëgg a wàcce ba ci moom. Alsaan ko moom sa gijee di way juru Baaba Xëri Njaay. Baaba Xëri Njaay moom di way juru Masata